Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci julli gu ama am solo, guddig Laylatul Qadr. Julli gi nag dafa am ñaan gu muy àndal. Kon nag mbokk yi, damay njëkke ci julli gi. Julli gi dañoo wax ne ñaari rakka lay doon, ñaari rakka yoo xam ne benn rakka bu ci nekk nit ki da ciy jàng fatiha, maanaam saaru fatiha ba mu jeex tàkk benn yoon, muy une seule fois. Bu noppee mu teg ci suuratul ixlaas, te mooy qul huwa allahu ahad, ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon, muy sept fois. Bu ñaar rakkaa yi matee ba mu sëlmal, mu daldi ñëw ci ñaan gi. Ñaan gi mooy: astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu wa atuubu ilayhi. Ma waxaat ko: astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu wa atuubu ilayhi. Ñaata yoon? 70 yoon la koy jàng, 70 yoon, muy 70 fois. Mbokk yi, julli gi ak ñaan gii day am na solo lool, te itam diggée nañ ci lu rëy rëy, ndax wax nañ ne képp ku ko julli ba noppi def ñaan gi, bala muy jóge fa mu doon jullee ak fa mu doon jànge ñaan gi, Yàlla jéggal ko bàkkaaram yépp yépp yépp, moom mi def julli gi ak ñaan gi, ba noppi jéggal ay ñaari waajuram, jéggal ay waajuram, ñaari waajuram muy ndeyam ak baayam, seeni bàkkaar yépp yépp. Kon nag ñu bàyyi ko xel ci guddig Laylatul Qadr. Kon nag mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.